Waa ji dafa sant Yàlla ne jabaram: Yàlla dafa gis dëgg-dëgg tuub gi nga xam ne tuubal naa ko ko te muy dëgg ci man. Mu nangul ma ñaanu benn waaju ñàkk joo xam ne daf ma ñaanal ci kaw yu yéene ak xol bu sedd. Histoire bi histoire benn waxambaane la, benn jeune boo xam ni mi ngi am lu toll ci 30 ans. Yàlla tijjul ko buntu wërsëg, defal ko xéewal yu baree bari, waaye nag moom du sant Yàlla ndax xéewal yooyu, wërsëg boobu gisu ko. Benn jour mu xëyee këram pour dem uti benn villa. Ba mu demee, amul villa bu mel ni mu bëgg, loolu gêné ko, mu mer. Waaye ba mu nekkee ci yoonu ñibbi, xiif dogaale ko, mu jàdd ci benn resto bu mag pour lekk foofu, soog a continuer aw yoonam. Jamono ji muy wàcc oto bi, mi ngi seetlu benn waa joo xam ni mi ngi ci poubelle bi di génnee desu ñam yi fi nekk, di ko dajale, di ber ñam yi nga xam ni ñoo bokkee. Bu paree day nettoyer place bi ba mu set, dem yoonam. Doo ko gis mi tàllal kenn loxo, doo ko gis mi sonal kenn. Waxambaane bi yëg xolu yërmande, première fois mi ñeewante am xolu yërmande. Mu dugg ci resto bi, jënd plat bu bokk ci plat yu gën a riche, ñëw jox ko waa ji. Waa ji sant ko, waaye lekku ko de. Dafa génnee ñam yi nga xam ne moom la doon dajale ci poubelle bi, fas ko yéene lekk, ne waa ji: lii dama koy yóbbu kër ga, su ma demee jox ko sama jabar ak samay doom, ñoom ñoo ma gën a yey si ñam bu bees bi. Waxambaane bi yaramam daw, mu ne ko: déedéet, lekkal lekk bu bees bi, man boo paree dinaa la jëndalaat loo xam ne boo demee moom ngay yóbbal sa waa kër. Waaye waxambaane bi li ko gën a touché mooy waa ji wax gi mu ko wax ni ne ko: man dama feebar ay feebar yu baree bari, loolu dongo tax mënumaa liggéey. Tey nag ba ma jullee, dama ñaan Yàlla mu yebalal ma waajoo xam ne day am xolu yërmande, waajoo xam ne di ma nangoo mën a dimbali. Waaye nag yow la ma Yàlla yebalal. Waxambaane bi daal di jooy ba ay Yàlla wërsëgal nga ma ay wërsëg yu baree bari, santuma benn yoon, nekk ci li ma neex rek. Waaye nag maa ngi sant tey gannaaw ba ma gisee ni wan nga ma wërsëg yi nga ma wërsëgale, te it dinaa ci góorgóorlu bu baax a baax, dinaa la ci jaamu, dinaa ci taxaw sa ay jaam. Ba waa ji lekkee lekk bi nga xam ni moom la ko waxambaane bi jëndal ba suur, sant Yàlla, waxambaane bi jëndalaat ko yeneen lekk yoo xam ne bu demee moom la yóbbul waa këram. Ba pare yemul ci loolu, waaye mu yëkkati som bu takku ci xaalis jox ko ko, ndax suba dinaa ñëw sa kër jël si la, yóbbu la ci docteur yi ñu faj la, te buñ la fajee ba nga wér dinaa la embaucher ngay liggéey ak man. Bañ noddee timis, waa ji nga xam ni moom la waxambaane bi fekkoon mi foraatu ci poubelle yi, mu ñaanal waxambaane bi pour Yàlla gërëm ko, Yàlla fajal ko ay aajoom, lépp loo xam ne mi ngi koy bëgg Yàlla defal ko ko. Ba waxambaane bi delloo këram, fekk fa surprise boo xam ne mosu ko woon yaakaar, mosu ko woon foog, mosu ko woon xaar. Te mooy jabaram dafa fayoon diiru 6 mois ñibbi seen kër, yóbbaale ñaari doomam. Mu jéem def pexe bu mu xam bu ne, jéggalu na, yóbbante na ay xaritam, jabar ji bañ ne du ñibbisi. Waaye jour boobu ba mu tàqali kooku waa ji ba dellu këram, fekk jabaram ji daal di ñibbisi. Mu dugg dajeek moom, daal di kontaan lool. Jabar ji na ko: man de diiru 6 mois yëpp maa ngi woon sama kër, des fois ma xalaat la yërëm la, waaye des fois ma xalaat la mere la lool. En tout cas daal maa ngi doon tànnloo Yàlla pour mu tànnal ma nan laa war a def. Waaye tey bañ noddee timis, mu mel ni rek dafa am lu ma dugg, ma am xel bu dal pour dellu si, am loo xam ne daf ma dugg fàtteloo ma bépp tooñ bi nga xam ne yaa ma ko doon tooñ ba taxoon ma ñibbi suñ kër. Ndekete nit ki kon dina am aajo boo xam ni dina ko yàgg bëgg a faj mu dëgër, wala loo xam ni dina ko yàgg ma bét waaye du ko am. Ndekete yoo fi ko Yàlla di yombalee mooy fi nit ki di jubloo ci jaamu Yàlla yi, fajal leen seen aajo. Yonent bi day wax ni képp koo xam ni danga teggil ab jullit ab jaaxle, Yàlla dina la teggil sag jaaxle.